Xaaral ma.
Dina ñëw.
Non, yaatu du ñëwaat.
Wàcce waat ne ñu ne yonent Yàlla Isa dina ñëw, dina ñëw wala?
Non, yaatu du ñëwaat. Du ñëwaat. Xam nga yonent Yàlla Isa, lii ñun def nañ ci ay waxtaan depuis ay at. Xam nga yonent Yàlla Isa daf ñuy wax ne dañuy gars yi dañuy wax ne yonent Yàlla Isa day ñëwaat, su ñëwaatee dafay dajeeg Dajjal ak ku ñuy wax Mahdi. Déjà li ñuy wax Mahdi, alxuraan ba alxuraan daj ñëwu fa sax far. Dañuy wax Dajjal, alxuraan ba alxuraan mat ñëwu fa. Yonent Yàlla Isa, damay indi ay aaya yu leer ci alxuraan yoo xam ne kenn ku ci ne yow yaa ko mën a gisal sa bopp. Yàlla moom moo ko wax ne ko, xam nga, ci misaal ma jox la benn exemple bu gàtt rek boo xam ne mu ngi ci suratu Saf bi. Bi Isa waxee ne yaati min baadi yasmuhu Ahmadu, dana ñëw sama ginnaaw ku tudd Ahmad.
Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaalu haazaa sihrun mubin. Aaya bu ma neexee ngi noonu.
Yaati min baadi, dana ñëw sama ginnaaw. Day ñëw ginnaawam, ñëw na ba noppi wala ñëwagul?
Ñëw na.
Est-ce que dafa wax ne ginnaaw gi moom day ñëwaat?
Mooy Seydina Limaamu Laay al Mahdi.
Waaw, loolu leer na. Waaw, daa mel ni defe naa ni leer na kon ci moom de.
Waaw, léegi nag ñu ngi lay déglu.
Waaw, ci ginnaaw li ma déglu, dafa ne du ñëwaat, andi aaya boo xam ne ci Alxuraan la wax la ne la nekk. Man comme lim ñuy poussé chaque jour nañu dem leen ngeen gëstul seen bopp, man mënuma kaa gëstu ndax bu ma ko liiree it mënuma ko tekki. Léegi moo tax ma ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a jàng Alxuraan ba mun ko, ba mun a déglu kàddu ya cay jóg, ndax lim wax ci aaya boobu mooy dëgg, mooy li ñu bind wala binduñu ko, wala ndax li mu wax noonu ci Alxuraan la ne.
Léegi buñ Léegi liñ lay laaj mooy est-ce que buñ la indilee lu weddi loolu rek pare nga pour ni moom la moo xamul?
Buñ ma andilee lu weddi li mu wax.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Buñ ma andilee lu weddi li mu wax.
Waaw.
Waaw.
Xam nga aay bi muy jàng dafa amul relation ak dara liñ ko wax. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam moo jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen diggante doo 500 at ak topp dox na seen diggante. Waaye balaa moo dem dafa wax carrément ñi ko gëmoon ni leen am na yonent bi ñëw sama ginnaaw ñaan ko Ahmad. Léegi nag Mbàkke Sakho dafa ni est-ce que wax ne man danaa ñëwaat après. Léegi xam nga day wan ni ñàkk comprendre. Isa ay yonent la annoncé dana ñëw. Boo xool moom après man danaa ñëwaat rek, kon day annoncé moom ab yonentam, kon après yonent Yàlla mot te yonent du ñëw gannaaw yonent mot. Kon yonent Yàlla Muhammad sax moo ñu annoncé Isa dana ñëw, te bu ñëwee lii moo ko tax a ñëwaat. Nga xam ne bu ñëwee ci diine yonent Yàlla Muhammad lay nekk, mais yonent moo ñu ko annoncé, pas Isa moo koy annoncé. Benn suñu borom dafa ñu leeral ni ci alxuraan ni yonent Yàlla Isa balaa moo faatu bépp ahlul kitaab muy yahud ak nasara di nga gëm Isa du Maryam. Bu dee Isa faatu na dèjà loolu amul kon, ndax yahud yi ñoo ko bëggoon rey. Kon yahud yi ko bëggoon rey gëmuñu ko dèjà. Te Yàlla nee na wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi xabla mawti. Amul benn ahlul kitaab muy yahud ak nasara lu dul dana gëm Isa balaa Isa di faatu. Te yahud yi gëmuñu ko woon, ñoo ko bëggoon rey, ba tey yahud yi gëmuñu ko. Léegi bu dee Isa faatu na, kon aaya bi moom da nga ne Yàlla wax amul. Bu dee Isa faatuwul, nga xam ne kon ni ko yent bi waxee dana wàcc mujjug jamono, ñoo ko accusé doomu Yàlla mooy leen duma doomu Yàlla. Yahud yi ni judduwul ci nangam, ñu xam ni kon nekkuñ ci dëgg. Mu nekkee diine dal Muhammad, yahud yëpp ak nasaara yi daal di gëm Yàlla balaa Isa di faatu, ñoom ñëpp ñu nangul Isa di Maryam. Nga xam ni kon la Yàlla waxoon ni wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawti, amul benn ahlul kitaab loolu dana gëm Isa balaa Isa di faatu. Bu dee faatu na rek, kon Yàlla da nga ne dañuy aay bi li Yàlla wax amul, te Yàlla du wax lu amul. Kon yonent Yàlla Isa deewagul, dana wàcc mujjug jamono yeggale dundam. Lañ ko accusé fii mu démentir ni loolu amul. Ña ko accusé xam ni kon La ñu wax du noona. Juif ya ko weddi woon, accusé Mariam ni caaxaankat la, ñoo xam ne nekkoo ci dëgg, ñoom ñëpp ñu ànd gëm yonent Yàlla Isa, ànd ak moom ci diine l'islam.
Kon su ma déggee, su dee dégg naa li nga ma wax nii bu baax.
Salaamaaleykum.
Mooy que ne kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du yonent bi nga xam ne moo mujj.
Li nga waxoon, waxaat ko.
Wala est-ce que yow yaa ngi dégg fi may waxee yow?
Dégg naa fi ngay waxee. Bu fekkente ne
Non, boo déggoon da wax li nga wax. Yonent Yàlla Isa ñëw muy jama pas ñëw ak yonent. Bu ñëwee ci diine yonent Yàlla ne non, bu ñëwee ci diine l'islam ne ñëwul pour yonent, daa ñëw pour yeggali dundam, mais ñëwul pour yonent nekk yonent. Bu ñëwee mission yonent moom mooy dox bañ na ba yonent bi dafa ne bu ñëwee ci ginnaaw imaam Mahdi lay julli, kon day julli nekk jullit bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñëwul nga yonent, ndax laa nabiyya ba'da Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet, nabi mooy ku ñëw indi wooteem boo xam ni yonent boo xam ni day woote woo ni Yàllaa ko yónni, am programme boppam. Waaye yonent bi ne bu ñëwee day julli ci ginnaaw imaam Mahdi, julli ci ginnaaw jullit ñi. Kon kooku nekkul yonent, dafa ñëw bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi daan na wax ni noo leen dafa xeet boo xam ne man Muhammad sallam maa ci jiitu, yonent Yàlla Isa moo ci mujj, moom mi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais kenn ko day ñëw ak yonent, déedéet.
Léegi bu ñëwee, bu ñëwaatee sans mu ñëw comme cadre yonent, ñi ko ñi waxoon ne du doomu yonent bi la ak yooyu, naka la ñuy def ba comprendre comme bu ñëwee comme ab musulman kese?
Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa leer, dafa wax ba wax bërëb bi nga xam ne Isa wàcc dina fa wàcc. Sa yanzilu Isa bnu Maryama inda manaratil bayda sarqi Dimisq waadi an yadayhi ala ajnihati malakayn. Mu ne yonent Yàlla Isa mi ngi wàcc ci jàkka jooñ nga xam ne sooroon bi daa weex ci penku Damas ca Syrie. Te li gën a yéem mooy ba ko yonent bi wax boobu lislaam yegg bu fa woon. Tey jii jumaa nga fa bu mel noona ca penku Damas. Mu ne fa la Isa di wàcc, fekk mi nga jël ñaari loxo bi teg ko ci ñaari mbagg malaaka ñuy wàcc ak moom. Waxtu boobu day fekk àdduna bi alaamaatu axiru zaman di génn, alaamaat ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne àdduna bi jaxasoo na, xol yépp day tiit dellu ci Yàlla. Bu Isa ibnu Maryama wàccee jàngale, nit ñi dañu xam ne kii yonent Yàlla Isa ibnu Maryama la. Bu ñëwee moom mooy démentir boppam lañ ko wax, lañ démentir gaa yi xam ne kon lañ ko wax moom waxu ko woon. Ñee nga xam ne ñoo ko accusé woon nangam, ñoo xam ne ñoo waxoon dëgg, ñoom ñëpp ñu maasoo gëm ko, ànd ak moom ci diine l'islam.
Léegi doo ma gindi ngir Yàlla, ma bàyyi ñeneen ñi nekk wax, mooy nga wax ma ndax li muy wax moom nii nekkul ci Alxuraan kon.
Waaw, man ngeen baal ma tuuti de, man benn question rek laa yor.
Non, bu la njëkkee bàyyi ci bi jeex, bul dugg te lii jeexagul. Li muy wax la nga xam ne ci Alxuraan.
Ah, kii Sale laay wax, oustaz, xaaral as maa la wàcce woon léegi, boo tijjee si sa micro naa la kii, xaaral ba ñu jox la parole.
lim nekk di wax
Nga ni la nga wax newu ci Alxuraan ngeen.
Man ma noppi, dafa mel ne maas la wax de.
Non, waxul loolu.
Waxul Maas de, As la wax. Maas, yow yaa yow lañ jox kàddu gi instant bi.
La wax as as.
Maas, yow yaa yor kàddu gi.
Waa ma ne ngeen gindi ma pour ñeneen ñi mën a dugg, mooy ndax Mbàkke Saaxo li muy wax di wax di joxe aaya te naan da koy tekki, ndax loolu yëpp ñëwul ci Alxuraan?
Mais daa tekkiwul loolu.
Ah, aaya yi muy wax, yi muy joxe Alxuraan la waaye.
Isa muy wax ne yonent ma dina ñëw, dina ñëw, lu mu jotee ñëw Isa Mariam, loolu tekkiwul loolu. Da ngaa dégg mu ne si ay du ma ñëwaat, du ma ñëwaat, waxul loolu. Kon fekkoon aaya bi da cee jàngale yonent ma dina ñëw, man du ma ñëwaat, nga ne waaw, mais la mu wax dafa tekkiwul loola. Doo fa dégg ni dafa du ñëwaat, doo ko fa dégg. Kon moom lan la ko fa génnee? Balaa nga ko faa génnee da fekk mu nekk fa. Borom kër buy dem jóge ci këram, wax njabootam dem, maa ngi dem, waaye Birane dina fi ñëw après, dafa tekki ne borom kër bu voyagé dafa ñëwaat? Tekkiwul loolu. Birane dana ñëw, dafa tekki borom kër bu demee dootu ñëwaat? Tekkiwul loolu. Fekkoon dafa ni Birane dana ñëw, moo may remplacer, man dootuma ñëwaat, ah voilà. Mais wax ji tekkiwul loolu. Kon moom lam ci génnee daa newul ci wax ji.
Ok.
Voilà. Te suñu borom dafa waxaat benn aaya boo xam ni moo gën a confirmer ñëwaatu yonent Yàlla Isa ibn Maryam, mu ne innahu la ilmun li saa.
Léegi loolu
Boo demee ci sotu Zuxruf aaya 61, mu ne yonent Yàlla Isa Moom mooy signe bi ñuy xamee jeexu àdduna, mooy mandarga tukki àdduna. Mooy lan? Mooy kon bu ñëwee aaxiru zaman ci la ñëpp di xamee ne que àdduna ngi jeex. Innahu ilmu saa bu dee ni Mbàkke saa wax dee na, bu Isaa dee na muy nekkee mandarga jeexu àdduna, te dee na pare depuis 2000 nangam ay at. Kon Yàlla ne innahu moom Isaa la ilmun li saa, mooy xam bu ñuy xamee ni bés ba jéggi taxaw, àdduna ngi tukki. Fekkee dina pare, kon loolu nu nga xamee. Kon dafa am aaya ci Alxuraan yoo xam ne dafa confirmé ni yonte la Isaa dana ñëwaat, dana ko fa confirmé ni bu ñëwaatee ahlu kitaab bi dañ ko gëm, dafa confirmé bu ñëwaatee nit ñëpp danañ xam ni lii àdduna buy tukki la. Loolu nit ñi xam ne àdduna buy tukki la nag, loolay tooyloo xol yëpp ñu dellu ci Yàlla. Loolay tax xel yëpp dellu ci Yàlla, nga xam ni àdduna baa ngi jeex, ñi doon ñëpp ñi doon def ñaawteef tiit. Loolay waral ñëpp xam ni lii mooy dëgg, ñu fekk si fi dal Isa maam nekk. Yàlla wax ne wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawti.
Kon daal àdduna bu moment bi muy toll ci période tukki, gëmadi Yàlla suñu borom bi dootul am, ñàkk gëm Seydina Muhammad dootul am, kéefar dootul am.
Yonte Yàlla Muhammad sax nee na waxtu boobu Isa dem, balaa Isa yi dem day fekk l'islam rek nekk suuf suuf.
Képp kon kéefar dootul am. War nañoo jàngi nag.
Laaj la de.
Yow yaa war a dem jàngi, parce que yow ba nga ñëwee fi ba léegi laaj nga fi def, te lu ñu lay laaj amul lenn loo ci confirmé wala nga dàq. Soit da ngay weddi aay Wa ilaa nga ne aay yi di wax dëgg, aay yi taf naa ko sànq, soo bëggee mun naa koo taf.
Waaw.
Mais ñoom seen problème mooy, seen problème, xam nga problème mooy lan? Mooy li gën a doy waar si ñoom basam bi mooy ñoom gëmuñu Alxuraan, nit lañ gëm.
Kee mu ne da nga war a jàngi yow.
Cheikh bi defal ndànk rek, man maa tëj sa micro. Xam nga booba léegi Oustaz Ba waxu fi xel boppam, ay aay Alxuraan la wax, te ba muy wax aay bi taf naa ko. Ba ma ko defee, li ñu doon xaar ci yow mooy nga ne dëggal naa aay wala weddi naa aay bi, loolu rek la ñuy xaar ci yow. Parce que wax fi wax boppam, wax fi wax ma Samba, wax fi wax ma Demba, ay aay Alxuraan la indi teg la ko, te aay soo bëggee mën naa ko tafaat fii nga teg sa bët bi di ko gis. Soo ko mënee lire ci arabe nga lire ko ci arabe, soo ko mënee lire ci français nga lire ko ci français, parce que traduction bi laa indi teg ko. Mais da moo tax bu ñu leen indee ay Alxuraan bu leer nañ doon ko jël nag, loolu moom ma jaaxal man quoi.
Ba pare nga ne Alxuraan nga gëm.
Vraiment.
Ba pare nga ne Alxuraan nga gëm, te ba léegi aay leer nañ mënoo ko wedd ndax waxu Mbàkke Sakho day war la. Wala sànq ba ñu commencé moo leer, est-ce que bari indee aay weddi Mbàkke Sakho di nga gëm, di nga nanga ni ma waaw, mais waaw ba na nga ko waxee laa xam ne pare woo sax pour gëm. Alhamdulilah.
Mën ngaa ubbi sa micro de, yow la ñuy déglu de.
Mën naa ubbi micro bi wala?
Salaamaaleykum. Ah, ok.
Waa sang bi, man dugguma pour kii wala dara. Gis nga jàng, boo demul jàngi doo xam. Ñun man jànguma laa wax, te dama gis loolu di ko suivre, gis leen tax ma dugg, gis ñu def Mbàkke Sakho dajaal. Te lii nii may wax, damaa lii, damaa laajte lii lan lañ bind fii, ñu ne ma Mbàkke Sakho dajaal.
Yow jàng français?
Jànguma, man liggéey laa, mécanicien laa. Li nga taf noonu danaa ma naa ko xool, Mbàkke Sakho loolu lay taf. Li ngay wax ni Mbàkke Sakho loolu lay wax, ma di ko déglu. Tey dañoo judd, ma ne ñu may wax loolu, ma judd ci jullit, sama ndey ak sama baay ñu ne kii jullit la. Xëj na dugal nañ ma école, yàgguma fa, ma dem jàngi daara. Looloo tax ma dugg fi di laajte. Léegi nag nit ki balaa buñ ko laajee dara, balaa moo naan waaw am na, balaa maa gëm kenn, day fekk li may gëm ma xam ko, moo tax may laajte. Xam nga tey am naa leneen lu ma def, mais dama gis lu ma amal solo tax ma dugg fi, gis ñu ma ëpp maqaama wala ñu ma gën a ëpp xam-xam tax ma dugg di laajte, comme ni may duggee di ko seetaan moom.
Kon lan moo tax bi ma la laajee ndax su may nee li weddi Mbàkke Sakho di nga gëm, nga ne waaw pare, ba bi ma paree nga ne Mbàkke sax lii def encore. Kon boobu boo yow ba ngay wax ne dinaa gëm, yow li nekk si bopp xam nga ko pare.
Dinaa gëm parce que boo waxee, boo déggee ma ne dinaa gëm, boo waxee damay toog ma xalaat. Xam nga nit ñun dañ ne ñun ay borom xel lañ, nit lañ, donte jànguñ mais dinañ xalaat. Su ma xalaatee kàddu yi ngay wax, ma xalaat kàddu yi nga xam ne moom laa dégg ci moom, li nga ma tegal nii, mun naa cee xalaat après le fait que ma ne la waaw wala déedéet, wala ma ne la moom laa gëm wala yow laa gëm.
Déet, man kenn ma gëm de.
Ah kay, yow laay gëm.
Déedéet, dama gëm de.
Non, yow laay, say wax yow laa gëm, parce que yow yaa ma jàngal, yaa ma wax.
Man silmaxalaa su fekkente ne da nga ma jox, da nga ma tegal dara ne ma lii couleur bleu la, su may gëm couleur bi laa gëm ne bleu la, wala waxi ki ma wax ne mu couleur bleu la laay gëm. Su fekkee man silmaxalaa, gumba kay bu tëxee gumba, ki ko wax ne ko lii couleur nangam la, kooku la mën a gëm.
Sëñ Mass, yaa may dégg?
Mbàkke wala maa ngi lay dégg.
Waaw kay, jërëjëf. Léegi ki leen liiraloon ni la Mbàkke Sakho Dajjal lañ bind fii, laa bëgg boo xam ne liiral la li ma def sama affiche fi mu nekk nii. Mun na nekk wala mënta nekk? Li ma def ci
Nday Koddu.
Voilà.
Nday Koddu, Koddu kaay. Waaye bàyyi loolu, kaay. Na la kenn téye loolu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaar kii bi.
Waxuma la nga bàyyi loolu. Liiral ma fii, liiral ma liñ bind fii France.
Il n'y aura personne parmi les gens du livre qui n'aura pas foi en lui avant sa mort, et au jour de la résurrection, il sera témoin contre eux.
Mooy la.
Maas, taxawal, yow sa micro bi daa tàkk.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Na fi firi lu leer de.
Waaw, mu ne nga firi fi lu leer.
Waaw.
Li mu wax, li mu bind ci français nii, li nga ci comprendre nga muy firil ci olof.
Waaw kay.
Du am benn nit ci biir, mënuma tekki ko olof, waaye du am.
Mooy waaw, moo loolu mooy ñi gëm livre yi, mooy les juifs et les chrétiens. Loolu la signifié les gens du livre, mooy ahlul kitab, les juifs et les chrétiens.
Demal kon neen.
Mënuma tekki.
Non, nee na mënu ko.
Waxal benn par benn, firi benn par benn rek.
Léegi baal
Waaw, damay bañ mu ne nee na ma damaa juum wala.
Non, waxal li nga jàpp. Waxal li nga jàpp.
Waxal waxal rek, waxal rek, waxal rek, waxal rek.
Non, garaaw garaaw.
Moom bu nekkul noonu dinañ leen noonu.
Léegi xola Mas, yaa may dégg?
Amul kenn
Léegi Moustapha na ko tekki rek, Moustapha tekkil rek.
Voilà, foofu laa jëm. Léegi bàyyi ma tekki ko.
Moustapha tekki rek ñu ko dégg. Na Moustapha wax rek, Moustapha tekkil.
Waaw.
Mas, léegi bu bàyyi man ma tekki ko. Su fekkee te ni ma ko tekkee jub na, moom mu approuvé. Su fekkee dëng na, lu ma ci juum rek mu jubanti ko. Loolu mën nga ko ah.
Ah, mais ki mënul tekki kay, moom nu muy jubantee ki?
Non, bu tekkee dinaa xam lu mu wax.
Daa Mën naa tekki, daa rus rek.
Ah.
Léegi baal man ma firi ko benn mot par mot, comme ça su ma ko tekkee ni ma ko tekkee, bu jubee mu taxaw ni jub na. Su fekkee dëgg na moom noonu Moustapha fii kat du loolu la lay tekki. Te ñeneen ñi waa panel bi yëpp ñoo ngi may dégg. Moom mun na loolu.
D'accord.
Waaw, mu ngi déglu.
Nee na il n'y aura personne parmi les gens du livre, mu ne amul kenn ci ku dul waa ahlul kitaab ya, mooy maanaam ñëpp ci waa ahlul kitaab ñëpp, qui n'auront pas foi en lui. Mu ne waa ahlul kitaab ñoom ñëpp amul kenn ku ko ciy weddi, maanaam ñoom ñëpp dinañ ko gëm. Waa ahlul kitaab muy juif yi ak chrétiens, ñoom ñëpp dinañ gëm Seydina Isa. Loolu suñu borom wax, en foi en lui avant sa mort, mooy balaa muy faatu. Waaw, kon yaa ngi dégg, moom mooy confirmé. Xaw ma ko, xamuma, Yàlla rek moo tax ñuy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Et au jour de la résurrection, mooy bis bu ñuy dellu si nag, mooy bisu yowmal xiyaam.
Waaw.
Il sera témoin contre eux, dina seede ci ñoom ni waaw Yàlla ñii de wax dëgg Yàlla yowmal xiyaam ñi ñëpp gëmoon nañ ni ma tekki noonu la, wala bu ñu jumee benn rek ngir Yàlla jubanti ma.
Non, noonu la, juumoo de.
Kon sëñ Moussa leer na.
Noonu la.
Kon xanaa leer na. Léegi liñ ci bëgg a wax mooy Yàlla dafa ni balaa Isa di faatu, mooy ahlu kitaab yi, mooy yahuud yi ak nasara yëpp dañ gëm Isa ba ñoom yowmal xiyaam Isa dina seet ne Yàlla ñi gëmoon nañ ma. Te bu fekkee ni li Mbàkke Saaxo wax mooy Isa dee na bu yàgg te ñoom ñoo ko bëggoon rey, moment boobu la ko Yàlla rey, moment boobu juif yi ko bëggoon rey, juif ahlu kitaab lay gëmuñu ko woon. Kon la Yàlla wax ko du am, te Yàlla nee na balaa moo faatu la wax. Te ba tey jii juif yaa ngi ci kaw suuf gëmuñu Isa bi Mariam, te Yàlla nee na balaa Isa di faatu juif yëpp ak ahlu kitaab dañ ko gëm. Loolu amagul. Bu dee Isa faatu na rek, kon li Yàlla wax du am. Bismillah, muy noonu.
Léegi ma dool na ci leen, xaaral xaaral. Lii nag bu la neexee, fekkee doy la, mën ngaa jël référence bi wala nga def capture d'écran, nga dem xoolal ko sa téléphone.
Capturé naa ko.
Waa kay, jërëjëf, alhamdulilah. Kon xam nga ne ñun Lii mooy transparence.
Capturé.
Nga dem vérifier ko sa bopp, nga xool ndax lii man maa ko bind.
Nga jox keneen ko jàng mu firil la ko.
Mu firil la.
Pour nga xoolee dina firi dina wuute wala déet.
Lii benn la ci. Léegi pour prouver la Mbacke Sakho aaya bi mu jàng du noonu, dama lay indi la beneen aaya alxuraan buy signifier wax jooju noonu.
Incha Allah.
Fekk yow nduru nga ma comme te ne jub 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 ñor na la. Kon xaaral ma indi laatal la beneen aaya, nga xool ndax Yàlla li mu utilisé saa su ne bu
Wax ji de dagg na.
Dagul, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Xaaral ma xool ndax, xaaral, damay vérifier, damay xool aaye, damay xool ndax bii la. Voilà, bii tamit bu la neexee nga capture ko comme ça, bu la neexee nga demaat laajaat keneen. Gis nga même mot bi Yàlla utilisé fee bi Mbacke Sakho, Yàlla rey la fay signifié, loolu la Yàlla utilisé waat ci dugg ci nelaw.
Ok.
Daf la bëgg a wan ni Mbàkke Sakho aay bi muy wax ne Yàlla nee na Isa dinaa la rey yëkkati la, mooy wan ni Isa dee na. Te Yàlla même aaye bii dafa ni moom Yàlla moo leen di rey ci guddi gi, bu bëccëgee mu dekkil leen, mu yaar leen. Kon Yàlla rey da koy firee nelaw. Kon doo jël baatu rey rek nga ni moom mooy dee, kon mu ngi nii dee na, dee na, dee na. Non, non, ay am bagaay ay alxuraan Yàlla day firi faat fekk nelaw la ci jublu. Kon Yàlla moo roof Isa nelaw yëkkati ko asamaan, mu jóg jamono dana wàcc. Fa nelaw boobu nag dañ koy firee ak faat ci arab, day firi nelaw, day firi dee, mais toujours bu ko Yàlla firi dee day am nu ko booleel. Maa yónni malaaka yu leen di faat, nga xam ni kon dee la Yàlla wax, sama malaaka yi nga xam ne ñoo leen di faat, sama ndaw yi nga xam ne ñoo leen di faat. Waaye toujours Yàlla bu waxee faatu kese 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 kese, la plupart du ci jublu dee.
Du jub de. Léegi yonent Yàlla Iisaa mooy ki ñuy woowee Jésus, n'est-ce pas? Tañ naan dañ ko daaj, ñii naan daaj.
Ñoom, waaw, ñoom mën nañu woowee Jésus ñoom.
Waaw, tañ naan jour bi nga xam ne dañ koy daaj, du moom lañ daaj, keneen lañ daaj.
Voilà, ma ngoog.
Ok, tam tañ xëyoon fekkaat ko ci grotte bi mu dem.
Non, ñoom ñoo ko jiyee noonu ñoom.
Yàlla waxul loolu de, loolu.
Mais alxuraan waxul loolu.
Ah, Alxuraan waxul loolu.
Alxuraan dafay loolu amul, dafa ne ñoom bañ ko bëggee daaj la ko Yàlla jël Ci kanamu Isa am ku ma sànni si ñoom daal yëkkati Isa, ñu daaj kooku jàpp ni moom la.
ci ñoom. Ok.
Mais alxuraan dafa wedd ni kenn daaju ko, kenn reyu, kenn daaju ko.
Ok.